Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndax suñu xol li muy yëg ci ñu cant la, cër yi mënuñu koo jëf, làmmiñ wi mënu koo tudd. Àdduna buñ ko doon multiplier par 10, ñu fiy dund fii ba 1000 ans, baax ku tedd ki duñ ko mën a sant. Waaye ñu wax rek jërëjëfee Baye Gueye, comme ni ko ñëpp di waxee. Di sant mbooloo mi, di sant waa Xaqul Mubiin, ñoom ñi nga xamante ni ci seen Pastef la gàmm gi taxawee, la gàmm gi yaatuwee. Waaye ñuy sant tamit invité yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw rafetal bis bi, taaral bis bi. Mu nekk ñëpp. Mu mel ni thème bi mooy l'héritage du prophète face à un monde contemporain. Maanaam ñun suñu jamono jii ñu nekk nii di dund, ana lu ñu donn, ana luy suñu ndonoo ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom la ñuy màggal, ba mën a dund suñu jamono jii nii ni nga xamante ni noonu la ko Yàlla bëggee. Ndax contemporain boobu ñu ci dugal sax, dañoo jàpp ne yonent bi dafa am beneen jamono, ñun ñu am suñu jamono, bañ naan suñu jamono mooy jamono contemporain. Fekk nag ku tedd kooku ñuy wax muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy borom jamono yépp. Te liy defar jamono yépp ba àdduna sosoo ba léegi, ci moom moom lañ ko wàccee. Waaw, ana nag lan lañu doon ci rasulillahi? Mu mel ni bu ñu delluwaatee ci awalul awal, Alaaji Malik mu ne: wa innahu iz arada Allahu nashatana abana min nuurihi nuuri nabil alami. Li mën a am daal, li ma leen mën a expliquer daal mooy suñu borom bi mu nammee amal dara, ci waxin ni mu ko waxee ci arab, boo mu nammee amal dara, mu ne dafa jël nuuru leeru yonent bi amal fi li ci ne. Wala suñu borom bi mu nammee amal dara, dafa amal leeru rasulillahi. Ñu teg ci ne amal fi li fi ne. Déedéet, leeru rasulillahi rek la amal, loolu rek la mës a amal, te looloo fi nekk ba ilaa yawmi din, loolooy dox. Mu mel ni kon bu fekkee ne am nga tuuti gis-gis ak tuuti dégg-dégg ci wax boobu, di nga gis ni kon waa ji bi mu amee plantation, benn jiw la fa ji. Lépp loo gis ci plantation boobu noonu, meññeenteef la ci njiwu boobu noonu. Kon ki nga xamante ni nag xàmmeewul parcours jiw bi, buñ ko jiwee ba ba muy indi fruit yi, ba ba muy indi feuilles yi, ba ba muy indi tronc yi, fi mu war a jaar, bu gisee leneen lu duroowul ak jiw bi, danaan li fi nekkoon ak lii bokkul. Ba waral ñu naan jamonoy rasulillahi, lan la ñu doon ci rasulillahi à ce monde contemporain? Déedéet, ñun ñoo ngi ci monde rasulillahi ba léegi, te duñu jóg di nekk ci monde rasulillahi. Kon nan la ñu war a dundee, la ñu war a wax ak rasulullahi? Waaw, ban rasulullahi nag? Ndax Muhammad ibn Abdullahi ak Aminatu, góor ga nga xamante ni moo bokk ci Banu Quraysh, juddoo ca Makka ci l'an 571, su ma juumul, def fi 63 ans, wala mu def fi sax 39 ans ak ay mois, 6 mois, ñu koy woowee Muhammadul Amin, Muhammadu Abdullahi ba ci Muhammadul Amin. 40 ans am lu ko dikkal, ñu koy woowee Muhammadu Rasulullahi. Mu dox ak loolu pendant 23 ans, yar ci jaam ñi ba soppi adduna bi yépp, ba Humanité bi, ñi nga xamante ni sax nekkuñu ci yoonam, yëg ni njiit bu mel nii mësul am ba Yàlla daree bind ba léegi. Waaw, kooku kon lan la indi lu ko ñi fi jiitu indiwul woon? Lu tax it ba mu fi jógee ñu sàgganee ndono loolu ba delluwaat ca ña nga xamante ni ñooy jaahil yu mag ya lañ doon def? Ndax li ñu gars yi di wax monde contemporain, lu tax ñu koy junj? Dañoo yëg ni am na ay jëf ak ay valeur, ay mbon mbon yoo xamante ni meññ na, tóor tóor na ci jamono bi ba sax ba dëgër. Te loolu la mission Rasulullah dindi woon na ko fi, wala bu ñu toppoon mission Rasulullah, loolu daf fi far. Te ñu gis ni moo ngi gën a bëri ci jamono jii, te fa mu gën a bëree, amaana sax ñooñu lu ñuy wuyoo ay njabootu Rasulullah la ñuy wuyoo. Boo demee ba ci biir ñay woowee njabootu Rasulullah yi, fa la meññeenteef bi gën a bëree. Meññeenteef bu bon moom noonu mooy saxayaay yi. Waaw, kon dafa mel ni kon thème bi dafa ne loolu lay traité. Rasulullah indi fi lu mat sëkk, lu sell, lu wurusu ngalam bu weex tal, dem tuuti ñu bàyyi ko, mbir mi di xomaag, di xomaag ba kenn xàmmeetu ko, ba jëf nit day jëf sax ñu ne la jullit la, yow mii di jullit bi ngay rus ci jëf jooju. Yow mii di murit bi, sa mbokk murit day jëf sax ngay rus ci jëf yi mu jëf, yow mi nga xamante ni yaay mbokk muritam. Kazalika tijaan bi, et cetera, ibaadu bi kazalika. Te ñooñu ñëpp nekk njabootu Rasulullah. Ana ñooñu lan la ñu am, lan la ñu ameewul lu fi Rasulullah bàyyi? Ndax jot nañu ndono Rasulullah? Mu mel ni tant yu bari yu mel ni jamono tey jii nii, boo fa demee dinañ la wax yonent bi ba ci ay juróom-ñaari maamaam ba ci Adnaan, dinañ la ko wax. Waaw, buñ la waxee ci yonent bi, wax la Abdoulaye ba ci Adnaan, nga jóg dem nettali ko sa doom mu mokkal ko, nga nettali ko sa beneen doom ba am 6 ans ak ba am 10 ans mu mokkal ko, xam ko. Yéen a yem ci loolu. Loolu mooy gàmmu Rasulilaay. Nga nettali ko ne ko yonent bi rañaane nañ ko, yóbbu ko mag, yóbbu ko asamaan, yonent bi gàddaay na dem Medina, jóge na fa ñëwaat ubbi Makka, nettali ko, mu këru ko ci bopp bi, moom it di ko nettali xaritam. Sa doom bi am 6 ans ak bi am 10 ans, boo ko yàggee yóbbu ci gàmm gi, yooyu dina ko xam. Waaw, kon naka ne nit ñi bu ñuy dem ci gàmm yi, est-ce que ñu ngi leen di wan Rasulillahi? Est-ce que ñu ngi leen di wax Rasulillahi? Mu mel ni déedéet, ndax Rasulillahi, Muhammadu Rasulillahi bi ñuy bind ci këyit ak Muhammadu Rasulillahi bi ñu bindoo, déedéet, du benn. Buñ leen wonoon ñoom Muhammadu Rasulillahi bi ñu bindoo, kon ñoom it dinañu dund ni Rasulillahi daan dundee. Buñ leen yëgaloon leeru Rasulillahi ga Alaaji Maalik doon wax naan wa innahu is arada laahu nashatana abana min nuurihi, buñ leen yëgaloon leer googu noonu ba mu leer ci ñoom, kon dinañu jaar ci siraatal mustaqim. Ndax ku war a doon yonent te buñ la laajee nga ubbi ay téere, te Yàlla nee na huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubinin. Moom moo yéen ci yéen waa ji nga xamante ni jàngul dara, mu nekk yónnent ci yéen, mu bokk ci yéen ba pekk nokk yónnent, mu ñëw di leen jàngal ba pare di leen setal, di leen sellal, jàngal leen ay tegtal, wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata, ak secret yi nekk ci biir téere ba. Wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin, fekk na njëkk da ngeen a nekkoon ci réer gu mag. Ma ni Yàlla ci biir Alxuraan li muy wax yaa ahlal kitaab yëpp, jamono yonent ba ak jamono yu ko weesu la. Te nee na ñooñu ci réer la ñu nekkoon laata muy indi yonent bi. Waaye ba mu indee yonent bi mu nekk nabiyul ummi, daf leen a jàngale hikma ak téere ak secret téere ba nekk ci biir. Waaye ndax téere liif laam miim bi ñuy jàng chaque jour la, paa yi di ko jàng suba teel, ma koy xëy di ko nafar chaque suba teel la. Ñu ne yonent boobu mënul woon a liir, kon yonent bi lan la leen jàngaloon? Kon li ko Yàlla jàngal moom, moom la jàngale.
Ndax yonent bi mu tollee ci yëg ni moom war naa am connexion ak boromam ba muy nekk ndaw, dafa bàyyi nit ñi dem wéet ak boromam ba boromam dikk déey ko, déey ko, mu comprendre li ko boromam déey. Mu ne suñu borom ne ko: li ma la déey, demal nga déey ko doomu aadama yi. Yonent bi, bi ko Yàlla déeyee ba mu ñëwee ci nit ñi, lan la leen wax? Daf leen ni: wax leen laa ilaha illallah. Ma ni yo gaa yi nañ naan iqara, xaw ma lan la ko wax. Yonent bi ba mu ñëwee dafa ne: ku bëgg a bokk si lii ma bokk, waxal laa ilaha illallah. Ndax Yàlla moo jëflanteeg moom ca wéetaay boobu ba ni ko iqra bismi rabbika. Ku ko firee jàngal, déedéet, moom wax na la ne kii nabi ummi la, te turu suñu borom kenn du ko jàng. Kon daf ko ni tuddal suñu turu borom, moom it mu ñëw nañu tudd leen suñu turu borom, mooy laa ilaha illallah. Kon mu mel ni moom mooy la seule base de la connaissance bi nga xamante ni mooy géeju xam-xam. Bu tegtal la mu ne wa yuallimuhumul kitaaba. Kon tegtal boobu mi ngi noonu, laa ilaha illallah wala hikmata nag ak secret bi nekk ci laa ilaha illallah. Kon yonent jàngale na wax laa ilaha illallah ba gars yi di wax laa ilaha illallah, wala hikmata mu jàngale secret laa ilaha illallah ngir mën leen a sellal nag. Waaw, ndax loolu noonu gaa yaa ngi koy def ci jamono jii? Ndax Yàlla daf ko ni yow yaa yor ngën gi jikko, ngën gi jikko yaa ko yor. Kuy roy lu baax ci yow la ko war a roye. Ndax da ngay gis rek muy def ngay def? Déedéet, moom lu tax mu mel nii nga ko war a laaj. Ma ni lu waral ay nit ñu safaanoo ñu mel ni man jaaroon fi ba mu yàgg bàyyi gi soppi leen, nga leen di gis di leen tuddee yaaram, te yow ak ñoom yéen a daan ànd. Pourtant yéen a bokkoon école, mën naa am yéen a bokkoon daara wala arab di jàng alxuraan. Kon lu xew? Dafa am lu ñu leen yëgal rek. Ndax jikko yëg-yëg la ci doomu aadama boo xamante ni moom mooy gouverner. Dafa am yëg-yëg boo xamante ni mooy doomu aadama bu ko amee mooy gouverner bépp jëfam, mooy gouverner bépp kàddoom, mooy gouverner bépp démarche am. Te loolu leer la, te du benn leer bu dul leeru laa ilaha illallah. Waaye boo leen nee leer googu Muhammad moo ko amee, ñoom suul nañ ko Medinatu bu yàgg. Te Yàlla nee na adduna bi dund la, Yàlla dund la, te dund googu mi ngi ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulillah. Nga ni ki nga xamante ne moo amee leer googu noonu waral dundal adduna bi, kooku ma nga ñu denc ca Medina. Déedéet, yow yaa ko xàmmeewul ci benn ci mbubb yi muy sol. Wax naa la sànq ne la ba Yàlla na may amal benn la ji, kooku rek mooy meññeef, mooy meññanteef. Loo fi gis meññanteefam la, loo fi mënta gis meññanteefam la. Kon moom rek moo fi ne. Moo tax sang bi ne la bis bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel. Dañoo def baas ne dañuy ndokkeel Rasulullah. Bàyyi gee ne la déedéet, bis bii ku nekk sa bopp ngay ndokkeel. Kon ndekete yow Rasulullah sa bopp nga ko war a seet. Boo ko gisee sa bopp rek, billaahi lépp leer, nga am jikko ya ma amoon. Ndax ki nga xamante ni kooku leer na ko ci moom, fu mu toll mi ngi jaamu Yàlla, mënul te def lu mooy jaamu Yàlla. Gis nga lii ma yor nii nii, lii nii nii, mënut a dëngal boppam. Gis nga ki nga xamante ni leeru rasulu gaay googu taal nañ ko ci moom, moom ni bant bi mel lay mel, du mën a tee dëngal boppam même bu ko bëggoon sax. Kon ndax jamono bi ñi nga xamante ni ñoom la naan al ulama warasatul anbiyaaw, ndax ñi ngi jox nit ñi rasulu bi nga xamante ni moom la ñu bindoo, ndax ñi ngi koy taal ci ñoom? Ndax dañoo wax ne moom jour bu mu juddoo safara sañ doon jaamu dafa fay, ndox mañ doon kii dafa ngiis. Lu ne ñu misaal la ko ci alxuraan, lu ne lu ne. Te boo ko musaan a dégg, gis nga dafay nekk ay montagne yu tegoo ba ca kaw. Waaye ba alxuraan dëgg-dëgg wàccee si yow, law anzalna haza alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Ma ni alxuraan boobu Cheikh Mamadou Lamine Gueye wàccee na ko ci ñun ba montagne yi nga xamante ni moom lañ dajaloo mu nekk ay montagne yu koy lépp toj na. Te lu ne ci moom ferñeent bu ci ne xam nañ ko ci baatu laa ilaha illallah.
Ma ni laa ilaha illallah moom moo fi nekk, moo fi mës a nekk.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.